Waaw, lii kër gu jaay la, mi ngi fii ci Soura, ci tabla Sëñ Fàllu bi. Waaw, ci gannaaw noonu la nekk, mais daa nekk ci biir nag, génnut corniche bi. Ci biir la nekk ko, génnut corniche bi. Kër gi yaatuwaay bi mi ngi toll ci 25 mètres carrés. Waaw, am na juróomi néeg ak saal ak garage ak waañ. Waaw, macha Allah, yaatu na lool parce que kii bi, verandaay bi dafa yaatu, mën na 3 mètres. Bu fekkee sax këru màggal la, gan ñi sax mën nañu lal seen basang te duñ yàqal ñiy jàll. Mën nañuy fanaan, ndax man fii gan ñu bari fi lañu daan fanaan, fi lañuy fanaan ci biti bu tàngee. Te kër gi am na espace bu yaatu, ëtt bi yaatu na lool, féex na vraiment. Këru màggal bu baax la wax vraiment. Daal dama koy jaay, te képp koo xamee ne nag bëgg nga jokkoo ak man, mi ngi fii ci tableau Sëñ Fallou. Boo weesoo tableau Sëñ Fallou bi, am na menuisier bu nekk foofu ci ginnaaw noonu, ci ngay kii, boo laajtee, boo moo nekk ci ginnaaw, boo laajtee, boo wootee rek danañ la wax kan la. Léegi kër gi, numéro bi mi ngi nekk 76 676 604 92 78, 76 604 92 78 mooy numéro bi. 676 600 660 664 664 90 78 mooy numéro bi. Waaw, soo wootee rek danañ la wax li muy jar. Su la neexee mën nga ñëw xool, vérifier. Waaw, bu la jaralee. Mais wax dëgg, macha Allah, kër gu baax la, ci biir dëkk bi la, ci biir corniche bi la ubbee, nekkul génnul corniche bi, ci biir la nekk. Te am na hôpital bu jege foofu sax, waa xam ne ni vraiment soriwul jumaa ji aussi, soriwu ko noonu. Te place bu neex a màggale la, ndax doo amul ay oto yu lay baare wala mbedd mi ay oto di fi jaar di la sonal. Waaw, quartier bu calme la. Waaw, amul lenn ay oto yu fiy jaar, ndax mbedd yi ko wër lépp dañoo baarewu quoi, dañoo kii, dañoo nekk mbedd yoo xam ne ni ay oto du fi faral di jaar. Kër gu calme la, wax dëgg Yàlla. Waaw, baax nañ. Ku bëgg a kii rek, jokkoo ak man ci numéro boobu.